Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadi alayhi xayru salawaati samadi.
Mbokki téléspectateurs yi Al Mouridiyyah TV, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaare, di dikk ak yéen tey ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Yóbbalu Ndaw ñi. Ñi nga xam ne ñoom lañ àndal jotaay bi di ay invité, su mel ne sëñ Babacar Fall nga xam ne xamee nañ ko ci jotaay bi, ak sëriñ Cheikhouna Seck mi nga xam ne ci école Daara Alimul Xabir lay jàngee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay sant bu baax, sëñ Abo, ci laaj yooyu.
سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي
مدادي وأقلامي لمن زحزح يما كما زحزح الشيطان والجهل والغما.
Boo seetee xasida gi, sëñ bi mi ngi ko tënkee ayab alquran bu am solo, muy man yuti rasula faqad ataa Allah.
Lii Sëriñ Tuubaa moo ko andi woon, doon dénk Muxtaar di naan: alayka yaa Muxtaar bijtihaadi.
بيات خير الورى بالله والخلام.
Ñu daal di koy tëj foofu.
Rabbi ya Ahmadu ala.